Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokku Pikine. Ñu ngi fii Pikine, pharmacie nouvelle di tali bu mag, association Def te Yàlla Tax. Gannaaw bi ñu defee étape yu bari à Yëmbal, dernière étape bi moo doon tey fii ci pharmacie nouvelle. Donc association Def te Yàlla Tax tey jii dañoo jógaat ci wàllu solidarité, ci wàllu jàppale askan bi.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñun waa association Def te Yàlla Tax ñooy ñëwaat fii diwaanu Pikine, ñëw fii fekk fii Maguette Diouf. Ñu indi fi don yi nga xam ne mooy suukaru koor yi nga xam ne moom la ñu war a séddale fii. Ñu ñëw fekk fi Tane Maguette Diouf, war a waxtaan ak moom nu mu gisee association bi ak lan mooy xalaatam ci initiative bi nga xam ne moom la Nogaye def. Tane Maguette, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, Ndeye lay, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, te xam ne nag Nogaye Diop li mu def fii mu ngi ko defee sax nag fii la ko war a def fii. Nogaye di xale bu tuuti nag di def lu rafet, def lu baax. Ñun danoo kontaan, danoo bég, ndax lii mu def dafa sedd suñu xol, dafa tooy. Ñun danoo kontaan ci lii mu def, te ca kaw ca kaw nag ca kanam nag. Lii mu def, yal na ko Yàlla saa borom gën a ful ak yéen ñi ko fi indi. Kontaan nañ bu baax, tubaar fakàlla, macha Allah. Ñun suñ xol sedd na guy. Nogaye li muy def te Yàlla tax ak famille papaam ak doomu aadama yi, ñun dañ cee kontaan. Li mu def nag, yàlla na ko si Yàlla saa borom jàppale te fulal ko ko, defal ko ci ay xiiwali saawaan baawaan ak mboolem bépp jullit ci darajay weeru kooru sellu màgg bi. Kontaan nañu, jërë ngeen jëf. Kontaan nañu, Ndey lay ndey, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax a baax. Nogaye moom nii rek la mën a war a def bu ndey baaxee baay baax. Wax dëgg Yàlla, li mu def ñun kontaan nañ bu baax ak yéen ñi ko fi indi. Yal na Yàlla saa borom jàppale, yokk leen xéwali saawaan baawaan ci barke Seydina Mohamed ci darajay weeru kooru seetlu màgg bi. Kontaan nañu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di ñaanal Nogaye, lii mu def nii lu rafet la. Waaw, lu rafet la. Sama yaay dafa génn, man maa fi nekk. Ba mu ñëwee jox naa ko Tane Maguette mu accueillir ko. Waaw, ma ñëw toog. Geste bi geste bu rafet la. Maa ngi koy ñaanal moom ak njabootam, lépp lu mu bëgg rek moom moo xam, Yàlla na ko suñu borom defal si barke weeru koor gi ñu nekk nii. Waaye di ko ñaanal lii muy def nii mu dem ba ay doomam, ay sëtam di ko continuer di ko defal si barke Seydina Muhammad, barke weeru koor gi ne. Damaa mënul wax si caméra nag, mais li nekk sama xol yëpp mënu ma ko génne. Maa ngi koy ñaanal daal, Yàlla ko Yàlla defal jàmm rek. Waaw, incha Allah. Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Séeri bu baax la, bu bëgg jabaru càmmeñam. Wax dëgg Yàlla, ñun moom mënuñu koo fay. Takkal nañu or, defal nañu lu nekk, façon teraanga bu nekk mi ngi ñu koy yónnee. Wax dëgg Yàlla, man ñang moom, ñun jéegi kër gi moom mënuñoo fay Nogaye kees. Gàcce ngalaama jóoba jubba.
Waaw, ñu ngi lay laaj soxna Say, noo gisee association Def te Yàlla Tax bi nga xam ne Nogaye Diop moom moo ko créé ba waral tey muy indi ay suukaru koor fii ci kër papaam?
Ah, loolu moom neex na moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom rafet na, loolu moom teraanga ju rafet la ca da koo war, wax dëgg Yàlla, ndax ay doom baayam rek ñoo fi nekk, ak i tantaam, ak i jabari càmmiñam, ak i rakkam. Lu mu def rek war na kaa def. Jóoba jubba, yokk ca kanam rek.
Jërëjëf soxna Say, di soxna ci kër gi, di aaw buuru këram, di taaw jiite fi ñëpp. Ñu ngi kontaan bu baax, gis nañ accueillir bi, gis nañ taxaw bi. Ñu ngi lay ñaanal yow tamit.